Yóbbalu bés bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Ñu ngi lay delloo ziyaar, Oustaz Mor, bisimilah.
Waaw, xaj Babacar, yóbbal bi dafay ñëw tey ci njàngale moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal. Li mu nu jàngal tey nag dafay ñëw ci képp ku nga xamante ne bi yaa ngi yaxantu, yaa ngi jaayeeg di jënd. Lii tax nga nekk di yëngatu te li ngay yëngu du la amal njariñ, doo ci yokkute, du amoo ci barke, wërsëg bi dikkul, njaay mi doxatul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy njaay mi ngay jaay boole koog di ci waat, te li ngay waat nekkul dëgg. Mu ne waat gi ngay waat te nekkul dëgg mën na écouler marchandise bi, mën na tax marchandise mi dem, wante dafay dindi barke bi nekkoon ci marchandise mi. Li nga waroon am, barke ba dootul ñëw. Mooy li mu wax ne alxalifu manfaqatun li sala mamxaqatun lil kasb. Donc kon xaj Babacar, képp koo xamante ni ki yaa ngi jaay di waat di wax ne lii nangam la ci mbaax, te fekk ne mbaax ga newu ca, sikka ca nekk, nga di ko nëbb di waat pour marchandise mi dem, marchandise mi dina dem, waaye la ngay jot, xaj Babacar, du am barke. Te nit nag bu amee li muy def, bu amee barke, dana ci mën a faj soxlaam, coonoom yi jeex, xaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor ci yóbbalu bés bi.